Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Na ngeen def ak coono, mbaa ngeen yabu leen. Léegi gars yi, man dama bëgg a laaj juste benn affaire. Non gars yi nag, famille bi la jël nañ ñu de. Famille bi nag la jël nañ sénégalais yi. Xam nga ay jamono, maanaam waa Pastef yi ak Ousmane Sonko dañ doon wax loo xam ne xëy na ñoom dong la daloon. Moo tax xëy na ñu bari yaakaar ni Ousmane Sonko boppam moo tax muy wax, waaye yëfi nag daa lakk ba lakkaale caay ak politiciens yépp. Fi mu ne politiciens yépp la seen caay lakk. Léegi Ousmane Sonko daan na wax naan lii may gis, bu ngeen ci waxul, lii raam ci ñag bi la jëm. Maanaam bàyyiwu la yow, bàyyiwu ma man, bàyyiwul benn doomu aadama fii ci Sénégal. Léegi nag jot na réew mi nag, famille ba nag, famille ba téye nañ réew mi, ñoom daal téye nañ seenum réew. Famille Sall bi téye nañ seenum réew de. Fi mu ne daal, boo bëggee dégg dëgg, man fan la réew mi tollu ba Amadou Ba ci boppam moom day layam layam ak équipe bam ak gàngooram, fu leen neex dugg ci Sénégal, fu leen neex dem, ña ngay campagne seeni campagne te coow jibul, bal tàkkul, alkaati arrêté wul. Waaye amul beneen doomu aadama boo xam ni moom mooy layam layame di ciikam ciikami rangalay kat kaatam naan day campagne. Khalifa Sall ñam na ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Li Ousmane Sonko doon wax a ngi nii: yéen ñëpp di ngeen noqañam, yéen ñëppay noqañam. Léegi ci ban réew la ñu nekk ba Sénégal fii parti au pouvoir dong kese rek moo am droit taali oto ak kat kaatam ak layam layameek ay waxkatam naan dañuy campagne seen politique bu xew yi? Waa jaaga taxaw naan ko o woni, ko o woni anko ka. Bay Amadou Ba, na nga def ak coono. Bay Amadou Ba, sa xeetu politique gi xewi na nag, na nga def ak coono, ba kenn yebu la. Mais lan moo tax Amadou Ba kese ci Sénégal ak Sénégal ni mu toll, lan moo tax Amadou Ba kese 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 moo am droit taal oto dem campagne, dem wuti ay parrainage, te keneen amul droit bi? Waa Sénégal nag ñàkk na fayda nag. Ousmane Sonko daan taxaw di wax, ngeen taxaw di layam layami naan wey, c'est que c'est-à-dire mi ngi noonu. Khalifa Sall ñam na ak jeneen waa ji, damay fàtte tur wi, moom it démb da doon layam layami, ñu arrêté ko. Waaye Khalifa Sall, yow moom loo dal rek baax na, loo dal rek noonu la ngay layam layami noonu, ngay layam layami noonu. Nga yaakaaroon Ousmane Sonko rek la yëf yi lakk, lim doon xeex àq ak yelleefu doomu aadama. Yaa ngi nii doo dem de sa buntu kër sax de. Dégg naa bala nga koo génn fa nga dem wuti autorisation. Te moom Amadou Ba moom mi ngi layam layami di campagne ay campagne, di def ay mitinam, di def ay mitinam. May wax ñuy gëmloo gaa yi naan way ay xawma patrouille la ñuy def ak dañuy nangam sàngam, nemmeeku tuur. Du nemmeeku tuur, ña ngay noqo campagne laa la wax, ña ngay campagne, ña ngay wut seeni parrainage. Barke yow ma xuloojul basar, ña ngay wut seeni parrainage. Du Khalifa Sall, du Barthélémy Dias, maire de Dakar, di layam layam yaakaar ne Macky Sall da laa bëgg. Toog na fii di la tagg naan Barth yaa ngi doxal, doxalal lu la tee génn campagne de mënoo ko. Waaw kay, mi ngi noonu, àdduna ngi nii. Bu boo Ousmane Sonko mu sell mi masaan taxaw di xeex àq ak yelleef, ngeen ne layam layami di ko àtte ñàkkal ak wooy dafa nangam, dafa nangam, dafa nangam. Mi ngi nii, amul benn sénégalais wala benn politicien bu mën a taal otoom def nemmeeku tuur wala mu génn dem ngësëbin, mënul ne. Te bàyyi Amadou Ba moom fu ko neex dem ak cortège bu am doole. Te pourtant Amadou Ba du président ba nii may waxe yow, du président, du tus. Bàyyi Amadou Ba du dara. Dañu ko bëgg a forcer rek, imposer ñu ko. Mi ngi nii di layam layami, day fay ay nit nag pour ñu topp ko. Waaw, moom Amadou Ba am na droit taali oto maki kat katam layam layam yi nemmeeku tuur, waaye amul benn doomu sénégalais bu ko mën a def te dawoo 100 mètres te alkaati yi arrêté wul la. Waaw, te alkaati yi ñoom seen raison lañ nekk de, seen raison lañ nekk, dañoo jot ay ordre. Waaw, alkaati yi moom bu leen kenn wax dara, ku fi waxub alkaati dara man ak yow la. Bu fi kenn layam layam yi naan wéy alkaati yi, ku fi wax alkaati dara man ak yow la de. Alkaati yi defuñu dara, ci ordre la ñuy dox, ci ordre la ñuy dox. Ay ordre lañ leen jox ñuy layam layami. Ku fi taxaw def nemmeeku tuur ku dul parti au pouvoir na arrêté. Kon alkaati yi ñoom seen liggéey képp la ñuy def. Waaw, fa ordre ya jóge nag, waaw, foofoo jara lijjanti. Fa ordre ya jóge ñooñu yàpp. Waaw, amul benn doomu aadama bu ñemee tal otoom ni day def nemmeeku tuur.
Muy ñu doon layam layami di beddi Ousmane Sonko ak naan wéy ngóor si daa nangam daa nangam. Ousmane Sonko li mu doon wax, kan ci yéen moo ko gisul tey? Ngeen ne layam layami noonu di fëyi fëyi naan du ngeen dem de. Yéen ah chim da ngeen a comprendre rek. Lii la Ousmane daan wax. Tey amul benn doomu sénégalais bu ñemee tal otoom daw 100 mètres alkaati arrêté wul la ni la jotuñu notification wala autorisation yow bu mën a tax ngay taal say oto naan da ngay campagne. Kan la campagne daan laaj autorisation? Ah, na ngeen def ak coono. Kañ la campagne daan laaj autorisation? Baye Amadou Ba moom day layam layam moom fu ko neex dem, waaye amul keneen ku jóg di layam layam naan day wuti parrainage wala day def nemmeeku tour te neewuñu ko ana sa autorisation. Ci ban réew la ñu nekk? Nee leen yàcc nag ne ca rajon fàttee laalo di seetaan. Barke alxuraanul karim, da ngeen di toog rek ñun leen Amadou Ba nga pale. Du yomb nag, du yomb nag, waaye ak système bii ma gis muy dox nii, da ngeen di xëy rek ñun leen bàyyi Amadou nga pale di poobari nenam di lakk ay piccam. Waaw, élection yi moom ñoom ñaar lañ ko mën a gañee: sàcc wala ñuus nit ñi toog. Na ngeen def ak coono, mbaa kenn yabu leen. Ñoom élection yi ñaar yooyu képp lañ ko mën a gañee: sàcc wala ñuus nit ñi toog. Waaw, te ñun sénégalais yi nag, ah, bu fekkee dañoo mën a seetaan, ah, ñoom ñuy doxal def leen neex, ñu taxaw ni yàcc, ah, nan taxaw ni yàcc rek, xëy na Yàlla baax na. Waaye lii Ousmane Sonko wax na ko waxati ko de. Ousmane Sonko wax na ko waxati ko. Lii ngeen yaakaar ni man dong maa ci ne tey di sonn, man rek la ñuy àtte ñàkkal, yéen a ngi nax seen bopp. Tel n'est pas le cas. Bis dina ñëw yéen seen bopp li ma wokk dina leen xuri. Waa laaj dama leen laaj ba xam xuriwu leen. Lii de waxuma la xuri, waaye da leen a noq gajj. Amul be Khalifa Sall maa ngi ko gis mu gaaree fordam nag layam layam yi contestant bu toll ni la mel ni sëñ bee génn rek. Khalifa Sall moom it oto bi bari yii, ah, réew mi nag amul yoon nag. Khalifa Sall yow, waay waay waay, daa yàgg politique nag, yàgg naa politique, xanaa war naa mën a am lu mu campagne. Àdduna man daal lu daal. Khalifa Sall yow looy liggéey naa la audit nag. Khalifa Sall sa oto yi bari na de. Khalifa Sall mii oto yi bari na, ah, waaye amul benn droit ci génn buntu këram 100 mètres ànd ak ñetti nit. Khalifa Sall amu ci droit de. Bu génnee buntu këram ànd ak ñetti nit, ñu ne ko ana sa autorisation. Bàyyi Amadou Ba mag ci instant boobu moom ma ngay toj àll bi, ma ngay layam layami di dem fu ne def lu ko neex. Yéen ngeen toog di seetaan naan wey Yàlla baax na. Barke alxuraanul karim, dañuy xëy yeewu rek ni bàyyi Amadou Ba nga pale nag di poobare neen di lakk ay piccam. Kii ma gis ak lexam yii ak système bii muy doxe nii, ah, lii yomb, lii dalul sama xel de, lii dalul sama xel. Sénégalais, lii dalul sama xel. Waaye nag kenn du Seydina Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ne Yàlla da koo may ba muy gis li xew tey ak suba ak ginnaaw suba. Khalifa, Ousmane waxoon na la lii wala waxula ko? Aca doxalal layam layamil di nga bëgg di nga parrainage néew ma doo ko am de, waaye du yomb de, ndax amoo leen droit génn. Amadou Ba moo am droit dem fa ko neex ci Sénégal, mais yéen ku génn ñun la acca dellul fa nga jóge, amoo autorisation bi. Voilà, réew mi fii la toll nag, fii la Sénégal toll. Na ngeen def ak coono, mbaa kenn yabu leen. Baye Khalifa Sall, ana Baye Bar, Baye Mbët, Barthélémy Dias.